Mu xam ne yaa ko xooli kon.
Waaw, après dañuy jël bi ba pare. Abdou Faye, kee mooy jiitu waañ, kee di jébali ne ci wax ak ñi. Ah, Abdou Faye kay mi ngi noonu rek.
Adama Ndiaye.
Xam naa Abi Diop moom gën a teel mel baax na, ndax Abi Diop ak Fall na nga man ko màgg du Baye Fall lu mel baax.
Fatka am sotti lii ci kii bi, da koy sotti nii rek bàyyi noonu ba pare du ko yëg.
Eh, sama kii taxaw kii.
Daju de.
Nga jëlaale ñaar yi après nga jël.
Waaw, doo yëkkati xoos bi yow.
Doyul.
Doyul.
Mo.
Na fuur, na fuur. Yow ko xanaa dem ci kiiwu Baye Fall. Voilà.
Voilà. Leen ko suukar ba pare.
Non, non.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Te dañ ñëwoon fii di sant sëñ cant sëñ Mouhamadou Hamadan Lo, sëñ Mouhamadan Lo, bésub sëñ sant Sëriñ Touba la. Ñu fi ñëwee nag, fekk nañ fi daayira ji ak waa Matlabul Fawzeyni, waaw, ak yeneen cinq associations yi fi nekk yi nga xamante ne ñun dañ ci ñëw pour liggéeyal Sëriñ Touba. Waaw, ñu bàyyi leen nag ñu waxtaan ak gars yi. Nu mu tudd? Waaw, jëm Abdou Faye. Ñu nag ñu ngi nii jàkkaarloog jëriñ Abdou Faye, ñu bàyyi ko mu waxtaan ak mu wax ñun ñu gisee màggal gi ak jaar-jaar yeeg yëpp ak tolluwaay beeg yëpp, sëñ Abdou Faye.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum, di leen nuyu yéen ñi fiy teew nii, di leen siyaaraat bu baax a baax a baax, di rafetlu tamit teewaay bi bi ngeen daggee si te yëpp ñëw fekk suñu si fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Mahamadan Lo, Touba Darou Marnane. Wax dëgg Yàlla, dañ si am xol bu sedd ak xol bu sedd lool, wax dëgg Yàlla, ndax ginnaaw bi loolu amee, lii moom yaakaar naa ren jii moo nekk juróom-ñaareel bi yoon ñu di ko def. Waaw, wax dëgg Yàlla, saa buñ ko taxawoo tamit nii rek lay demee. Wax dëgg Yàlla, saa bu ñëwee rek nii lay demee, nga xam ni mbokki taalib yi ñu koy bokkal, waa koñ beeg ñëpp dañuy génn si. Wax dëgg Yàlla, Sëriñ Mahamadan tamit nekk nit koo xam ni dafa am mbooloo mu bare bare mu topp si ginnaawam, association yoo xam tamit dañoo nekk ci ginnaawam, yoo xam ne wax dëgg Yàlla xaw noonu takku. Xëy na sax boo xoolee ñi fi teew nii ñëpp sax teewuñu, ndax xat-xat yi adduna beeg yooyu moo waral loolu. Waaye wax dëgg Yàlla, ay association yu xaw a takku teew nañ fi. Ñu si demee ni waa solidarité islamique, ñoom ñu ngi fi teew, dëgg Yàlla, ak waa ànd liggéeyal Serigne Touba, ñoom tamit ñu ngi fi teew, ak waa association Touba Xelkom, ñoom tamit ñu ngi fi teew, ak association Guy Baye Sey gi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi jógee ba Guy Baye Sey, wax dëgg Yàlla, ñoom tamit ñu ngi fi teew, ak association Mahamadan Lo bi nga xam ni moom lañ fekk si koñ bi, wax dëgg Yàlla, ak waa daairatu Matlabul Fawzeyni bi nga xam ne chaque at ñoom ñooy wàllum café gi di ko taxaw, te chaque at tamit ñu si dox lu rafet a rafet. Wax dëgg Yàlla, loolu moom nekk na li nga xam ne dañ koy rafetlu, ndax comme ni nga koy waxee rek, Sëriñ Mahamadan Lo xëy na association sax dafa xew si ginnaaw bi, waaye ñun bi ñuy ànd xëy na loolu weesu na lii, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñuy wax rek si ay guddi ajuma lan xamante, ay kuréelu xasida si lan xamante, muy ñëw ñuy kuréel xasida mu si def alalam, si foofu lan xamante, ñu dox ba si kanam yëpp yëpp judd si. Ndax bu ñu waxee rek, ñun xëy na suñu association bi, ginnaaw Yàlla, bokk na si ñi nga xam ni moo ko taxawal, ndax wax dëgg Yàlla moom daal def na si lu kawe njort, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon ginnaaw bi loolu jàllee nag, moom ñuy santaat ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla, lii moom rafet na lool, suñu xol sedd na guy guy guy. Ñi ngi sant waa association yi fi teew ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, ndax Sëriñ Mahamadan képp ku fi ñëw rek, wax dëgg Yàlla, moom ñun nga ko ñëwal, ñu ngi ko ñëwal, ndax ñu ñoo dëkk si koñ bi. Waaw, di sant waa ànd liggéey Serigne Touba, di sant waa solidarité islamique, di sant waa Guy Baye Sey, ñoom ñëpp daal ñu ngi sant ñëpp rek, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf.
Léegi ñëw, buñ la doon laaj tey jii nii, cant gi mu tàmbalee suba ba léegi, ban yëg-yëg ngay am, looy mën a waxtaan ak doomu aadama yi ñu mun a xam?
Waaw, yëg-yëg mooy sedd suñu xol, wax dëgg Yàlla, sedd suñu xol rek, ndax chaque at bu ñëwee moom dañuy gën a maam am xol bu sedd moom lañ ci am, ndax saa buy démarrer rek, wax dëgg Yàlla, bu desee un mois la ñu commencé def réunion yi, di soññee, di woo mbooloo ñuy daje. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom saa bu ñëwee rek, wax dëgg Yàlla, ak yokkute lañ ci gis. Waaw, gisuñu si lenn loo xam ne tamit moom dañuy ñëw muy am arrière. Wax dëgg Yàlla, ban koy commencé xëy na dimutoon nii, te ban commencé ba léegi gis nga ko moom bis bi romb na, wax dëgg Yàlla, fu ñu ko yaakaaru sax àgg na fi ne nii, ndax wax dëgg Yàlla boo xoolee ñu baree baree bare ñu ngi fiy teew. Waaw, ñu baree bare ñu ngi fi teew, te biñ commencé xëy na ñëpp teewuñu woon, wax dëgg Yàlla.
Looy soññ mbokk taalibe yi ak ñi nga àndal bokk ak liggéey bi, liggéey Sëñ Tuubaa bi?
Waaw, ñi ñoo bokk liggéey Sëñ Tuubaa bi moom, ñu leen di waxaat ñu góorgóorluwaat rek, ndax xëy na moom liggéey Sëñ Tuubaa dafa maam neex na neexut, boo koy commencé day metti. Waaw, yoon bi moom maam commencement bi mënoo def fexe fexe ba du metti, waaye nag boo góorgóorloo rek, wax dëgg Yàlla, si neex lay mujj. Association lu ne da nga koy dégg, lu ne da nga koy dégg, ban na si ñoo xam dañ na association yi góor ñi jigéen ñi daje nangam di wax, waaye nag kenn ku ne fa nga ko gisee rek noonu la fay demee. Waaye ku si dugg ngir liggéey Serigne Touba, xam ne loolu mënu si dugal. Te wax dëgg Yàlla, ban commencé ba léegi, ñun laax de, ban commencé ba léegi gisaguñ si lenn loo xam ne yàq-yàq la si. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañu bëggoon nga présenté ñu ñi nga àndal, maanaam ñu ko boo bëggoon xam daal, maanaam nu kii bi tëddee, bureau beeg yooyu.
Waaw, maam liggéey moom ni mu tëddee, xëy na biñ ko taxawalee ñu ngi doon def bureau yu am solo, comme fédération bi nga xam ni moom la Sëriñ Mouhamadou Lo jiite, ndax fédération bi moom moo ko jiite, ñi tënku ñëpp tamit dañoo ñëwaat bootuwaat si ginnaaw fédération bi. Xëy na kenn ku ne njiit nga, comme ñi nekk sama ginnaaw ñëpp ay njiit lañu, waaye tamit fédération bi moo ñu boole jiit ñun ñëpp, ñu topp si ginnaawam tamit ñun di dox. Waaw, fédération bi nag moom moo am ay bureau bu ñun xëy na kuréel gi am nga sa bureau bopp, waaye fédération bi dafa am ay bureau boppam. Waaw, bureau yoo xam ne ñu ngi koy defee kër Sëriñ Tuubaa gi nekk Darou Marnane, foofu la nga koy defee. Waaw, bureau yooyu moom foofu la nga koy doxalee.
Looy mujjee wax mbokku taalibe yi, say ñi nga àndal rek liggéey di tey ngeen di liggéey?
Waaw, ñi ñu àndal suñu ginnaaw moom, xëy na ñi nekk si biir liggéey bi moom ñu am pastéef lan. Wax.
Wax dëgg Yàlla ñuy góorgóorlu, waaye nag moom fas lu mu daw daw du tee ngay làbbali. Kon ñuy wax ne rek ñu gën a yokkaat yar bi, gën a yokkaat taalib gi, gën a ànd, gën a liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax yaakaar naa moom képp ku nekk si liggéey Sëriñ Tuubaa doo ko réccu. Wax dëgg Yàlla, ku nekk si liggéey Sëriñ Tuubaa doo bokk ak ku si nekkul. Loolu moom amul werante, wax dëgg Yàlla.
Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, gis ngeen waxtaan bi fu nu mu jaaree, ñu ànd ak yar ak teggi nag lépp. Daanaka lii moom koo gis rek sax sa yaram war naa mun a daw. Mbir mi jekk na lool, ànd nag Pastef, te gars yi ay jàmbaar lañ. Kon loolu lañ amoon lu ñu leen indil tey jii si waa kër sëñ Mouhamadane Lo mi nga xamante ne moom dara tax koo jóg lu dul liggéeyal sëñ Touba. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Yàqal waaw. Waaye Baye Sall moom bay la, Baye Sall moom bay la, Baye Sall. Ñëpp Baye Sall lañ.
Ok.
Non, non, non. Bu ñëwee ba xam nga romb na forage.
Nañ continuer, nañ continuer, nañ continuer, ñëw, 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 ñëw.
Waaw, boo ñëwee ba ginnaaw forage daal.
Day tourné wala?
Non, non, joxe wuñ ko finition de, maanaam moom.
Waaw.